Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy wax ak ki nga xamante ni mooy Abdou Lahad Diallo, l'international sénégalais. Kii di xibaar yaa ngi biral ni kat moom jamono bi am na offre yu bari yoo xam ne dal dina koy jot. Moom kii di Abdou Diallo bokk na ci offre yooyu le club bii di AC Milan bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko. AC Milan nag, kii di xibaar baa ngi biral ne depuis mois de janvier bale ba léegi ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo. Loolu nag jamono bi kii di xibaar yi biral nañu ne fi mu ne ni ci loxoom la des, moom moo am pour décider ndax day génn club boobu wala day des muy foofu ci Paris Saint-Germain. Ndax gis nañu ne li nga xamante ne mooy saison bii ñu weesu kat, lii di temps de jeu taxut koon demee noonu, donte ne ni ma ko dooree woon neex na. Bi saison bii door moom daan na football, ñu koy joué comme latéral gauche, waaye daal gannaaw gi ki nga xamante ni moom la ñuy àbbe woon foofu la ca Sporting club Portugal te mooy Nuno Mendes, mooy ki nga xam ne moo doon joué, Abdou Diallo di xaar. Bi ñu demee nag ba ci li nga xamante ne mooy CAN bi, bi ñu jógee ci CAN bi mu ñëwee, daanaka mën nañu wax ne li mu doon mosakas néew sax amatu ko, dañ ko doon teg ban rek. Voilà, mujj gi nag mu dal di am tam benn blessure boo xam ne amoon na ko ci li nga xamante ne mooy match barrage yi nga xam ne Sénégal mu ngi doon joué seen diggante ak Égypte. Loolu nekk loo xamante ni sax moo jeexal lii di saison, ndax li des ci saison bi yëpp parce que daf ko toog moom ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo. Saison bu difficile daal la daal di dund foofu la ca Paris Saint-Germain ni ki daaw. Lii nag xëy na dina bokk ci raison yi nga xam ne war na ko mën a tax a génn club boobule. AC Milan moo bokk ci club yoo xam ne bëgg nañu ko, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, rawatina kii di Fabrizio Romano, nee na am na offre yu bari yoo xam ne jamono bi moom kii di Abdou Diallo dal dina koy jot. Kon moo am pour décider ndax day des ci club boobu wala day dem, waaye bari na club yoo xam ne pare nañu ngir signé ko bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Ibrahima Niane, Ibrahima Niane nekk attaquant bu FC Metz, moom tam kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi am na club bu italien boo xam ne bëgg na ko, muy Genoa. Genoa nag jamono bi bu ñuy xool moom ci Série B la nekk. Voilà, comme ni ko kayiti xibaar daal di bérale, ñoom ñoo bëgg ki nga xamante ne mooy Ibrahima Niane. Waaye ñu fàttali leen ne ñi nga xamante ne ñoo di FC Metz ñoom itam dañoo wàcc ni ki déwén ci Ligue 2 ba la ñuy footballé. Ibrahima Niane nag nekk joueur boo xamante ne kuñ amoon ci moom yaakaar la, ndax daaw jéeg balaa muy am li nga xamante ne mooy blessure demoon na ba nekk li nga xamante ne mooy li ñuy tuddee leading goal scorer, mooy ki ëppale li muy dugal ci ay but ci première partie saison bi foofu la ci France. Waaye nag bi mu amee li nga xamante ne mooy blessure, loolu nekkoon gàllankoor bu rëy pour moom. Voilà, mu jeexaloon saison, mu toog weer yu bari yoo xam ne football ko. Ni ki daaw nag bi mu ñëwee mu nekkoon saison boo xam ne dafa metti woon ci Metz, waaye ci moom la gënoon metti moom kii di Ibrahima Niane, ndax kat ñetti bal képp la daal di dugal ci championnat, 3 buts, moom kii di Ibrahima Niane mi toll ci 24 ans. Ci première partie saison bi nag doon na am li nga xamante ne mooy temps de jeu di jouer ak club boobu di FC Metz, mais deuxième partie saison bi dafa nekkoon lu metti ci moom, ndax kat bu ñuy xool daanaka 14 match yu mujj yi ci saison bi yëpp, ñeent match rek lañ ko dal di mosal, yi ci des yëpp daf ko toog ci banc bi di ko seetaan. Loolu nag nekk loo xamante ni lu doy waar la. Voilà, moom nag nekk joueur boo xamante ni comme ni leen ko waxee ku xarañ la woon ci mbirum dugal ay bal avant muy am blessure. Léegi nag bi mu jógee ci blessure bi ñëw, avant muy retrouver li nga xamante ne mooy formam, Metz nekk ci jafe-jafe ngir xeex bañ a wàcc ci li nga xamante ni mooy Ligue 2. Loolu bokkoon na ci li nga xamante ni moo ko gënoon sonal ni ki daaw. Voilà, ñetti bal képp la dugal ci saison daaw bi. Ren ji nag kii di xibaar yi biral nañu ne club boobu di Genoa nekk ca Italie bëgg nañu ko moom kii di Ibrahima Niane, ndax day dem foofu la ci Série B wala boog day des jouer pour Ligue 2 ngir xeex ji nga xamante ni FC Metz yëgaat, dinañ ci xam lu leer. En tout cas li nga xamante ne moom la kii di xibaar yi biral mooy mun na dem foofu la ci Italie bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Atlético de Madrid moom fi mu ne nii complété nañ signature ki nga xamante ne mooy Witsel, Axel Witsel bi nga xamante ne moom ab Belge la. Kii di xibaar yi biral nañu ne contrat bi benn at la, benn at la dal di signé, waaye am na option ngir yokkaat li nga xamante ne mooy yeneen i at ci kanam. Moom fi mu ne nii ay mbiram daal dinay sotti foofu la ci Atlético de Madrid. Kii di Yaya Touré moom dafa dal di jot diplôme entraîneur am. Yaya Touré bi nga xamante ne ancien joueur Man City la ak Barcelone ak sax AS Monaco, voilà, moom xam ngeen ko, dafa daal di jot li nga xamante ne mooy diplôme entraîneur am, donte ne bi mu bàyyee football yàggul. Fi mu ne nii am na di nga am li nga xamante ni mooy ndigal ngir war a mën a tàggat li nga xamante ne ab équipe, moom kii di Yaya Touré nekk ancien international ivoirien. Voilà gars yi, loolu fi fësandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.